Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad allazi huwa talatuhu zat almutalsam walghayb almutamtam, huwa allazi iza nama bi aynihi lam yanam bi qalbihi, huwa allazi shuqa li talati alqamaru fanshaqat li inshiqaqihi mara'il almusaqiqin, sayyidina wa maulana Muhammadin ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di wax ni asalaamualeykum wa rahmatullah waa àdduna bi ak suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci internet bi. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Bou Kounta Mbaye, ñu gën koo xam ci tàggkatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu ngi leen wax baatu asalaamualeykum wa rahmatullah, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu xalifatul am li tariqatil qadiriya, Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay, ak njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta gépp. Waaye nag di jiital sama bunt fi nga xamante ni mooy kër Cheikh bu Mohamed Kunta, di Cheikh al Xalifa, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, ak suñu mbokk élèves yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Maroc, di jiital Serigne Mountakha, di ci teg Cheikh al Buna Ama ak njaboot Cheikh bu Mohamed Kunta gépp. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni waxoon nañ leen ko ci jamono bee passé, mooy lan? Al wasaaya. Wasaaya nag buñ ko waxee nag mooy ndénkaane, waaye nag ñu koy jàllale fi nga xamante ne mooy suñu site bu bees bi tuddee ko Xarma TV. Macha Allah, ñuy jàllale foofu suñu émission, waaye ñuy ñaan Yàlla fekk ak tal di ko def ci jamono buñ ko mënee wala ci ay fan rek, di leen jox li nga xamante ne mooy wasaaya. Wasaaya nag buñ ko waxee nag mooy ndénkaane. Kon nag tey suñu première ndénkaane bi nga xamante ne ci la ñuy waxtaane mooy Alquranul Karim. Kon nag bu ñu nee Alquranul Karim, muy ndénkaane boo xamante ni war na ci nag ci li nga xamante ni képp koo xam ne mi ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon nag tey ñu ngi war a waxtaan li nga xamante ni mooy Alquran, mooy première ndénkaane boo xamante ni moom lañ leen di jox. Alquran nag buñ ko waxee nag mooy kalaamullah, mooy waxu Yàlla suñu boroom mi nga xamante ni jox na ko Seydina Jibril, Seydina Jibril indil ñu ko ci ki nga xamante ni ilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy waxu Yàlla bi nga xamante ni jox na ko Seydina Jibril, Seydina Jibril indil ko ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy waxu Yàlla bu màgg bi. Alquran nag njëriñ yi ci nekk bëri na. Képp koo xam ne bëgg ngaa dolleeku, wala képp koo xamante ni bëgg ngaa am, bëgg nga tiyaaba, yoon la nga jël alquraanu Yàlla bii def ko sa wéttal, def ko sa ngànnuwaay, ndax Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum. Te nañ xam ne alquran mooy ngànnaayu jullit. Lépp lu ñuy wut ak lu ñuy def ak lu ñu mën a am, nañ dem ci alquran. Waaye nag nañu xam ne alquran bàyyiwul dara, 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 dara. Alquran bàyyiwul dara. Lépp lu waay di mën a def ci kaw suuf, kii di def docteur, kii di jàng, ak mu mën a doon rek, nañ xam ne Yàlla suñu boroom tudd na lépp ci alquran, bàyyiwul dara ci téere bi nga xamante ni jox na ko Seydina Jibril, Seydina Jibril indil ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nañu xam ne ñun jullit ñi, ñun ñoo war a dem ci alquran jël fa ay mbir, waaye alquran warul ñëw si ñun. Déedéet, warul ñëw si ñun de, ndax lu ñu defar la ba teg nële. Kon nag yow jullit gi yaa war a dem gëstu alquran, xam li alquran li ci nekk, mbir yi ci nekk yépp nga jëfandikoo ko, ndax Yàlla suñu boroom bàyyiwu ci dara. Kon bu ko defee, loolu mooy première wasaaya bi nga xamante ni, ndénkaane bi nga xamante ni wax nañ leen ko ci alquran. Kon jullit gi ngar la waay, booy jullee fajar wala waxtu woo ne, jëlal sa alquran nga tijj ko xool. Même boo ko mënul jàng sax, xool ko, tiyaaba yi ci nekk ak tiyaaba yi ñu la ciy bindal, malaaka yi nekk sa ndeyjoor, sa càmmañ, suñu borom dina ci kontaan, dina ci bég, ndax yaa ngi jàng waxu Yàlla bi nga xamante ni wax ju am solo di alquranu karim. Waaye nag laa yamassuhu illa al mutahharun. Nañ xam ne alquran boobu alquran bu laab la, alquran boobu waxu Yàlla bu teey la, te kenn bu ñu dajale woon nit ak jinne sax pour ñu wax la alquran mel wala ci benn aaya, nañu xam ne mënuñu ko, ndax waxu Yàlla la, te waxu Yàlla dafa diis. Waaye nag nañu xam ne waxu Yàlla googu nag Yàlla mi ngi ko jaarale Seydina Jibril mu ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñu amoon ci ay point yoo xamante ni rek bëggoon nañ leen ko leeral. Mbokk yi, alquran bëggoon nañoo xam ñaata saar la. Waaw, kon alquran buñ la laajee alquran ñaata saar la, kon danga naan 114 suura la. Waaw, 114 suura moo nekk ci alquran. 114 suura yooyu nag muy 114. Waaye nag saar yooyu nag, buñ la laajee li nga xamante ne mooy aaya yi, aaya yi nag dina toll ci fi nga xamante ne mooy 6236. Waaw, 6236 aaya moo nekk ci 114 suura yooyu noonu. Kon bu ko defee ñëpp bàyyi ci xel. Waaye nag ñu xam ne alquran am na tur yoo xamante ne mi ngi si. Waaye nag balaa maa wax tur yi, am na ay ajza séparé nañ ko. Nañ xam ne nag 30 ajza moo ci nekk. Kon bu ko defee ñëpp bàyyi ci xel. Waaye nag ñu xam ne alquran am na ay tur yu ci nekk yoo xamante ni bëri na, waaye dañuy jël ci yenn tur yi rek ndax waxtu bi moo ñu ko mayul. Waaw, dinañ woowee alquran alquranul karim, dinañ ko woowee, dinañ ko woowee alfurqaan, dinañ ko woowee li nga xamante ne mooy almushaf, dinañ ko woowee li nga xamante ne mooy az zikru. Xam naa ne rek foofu la ñuy tëjee suñu kàddu, waaye nag dañ koy leeralal. Alquran mooy waxu Yàlla bi nga xamante ni ndeysaan Jibril su ko masaan indi ci Seydina Muhammad day kontaan. Waaw, day kontaan ba Yàlla suñu boroom sax mi ngi naan ko laa tuxarrik lisaanaka li taajala bi, ni koy Seydina Muhammad defal ndànk, bul yàqamti, man mii di yebal Seydina Jibril di la indil alquran, bul yàqamti, ndax dafay neex ci moom yàqamti koo bëgg, yàqamti koo jël moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran buñ ko waxee, Yàlla mi ngi koy wax ci alquran: inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa iza qara'nahu fattabi qur'ana. Nee na ñun Yàlla ñoo dajale alquran ba pare wàcceel ko ki nga xamante ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngan la waay booy jàng alquran na nga ko toftale yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ñëwaat ci beneen baat mooy alfurqaan. Nañ xam ne alfurqaan alquran benn lañ. Waaye nag furqaan boobu suñu borom mi ngi ciy wax: tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nazira. Waaw, Yàlla mi nga xam ni barkeel na li nga xamante ne mooy alfurqaan. Furqaan nag buñ ko waxee nag moom moo ñëw tàqale li nga xamante ni dëgg ak neen. Jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu fa inna albaatila kaana zahuqa. Waaye nag dafa ñëw ci mbindeef yi nag pour ñu mën cee waaru, ndax alxuraan ku mu waarul rek doo waar. Waaw, alxuraan ku mu waarul rek waxatuma nag fan ngay waaroo, ndax alxuraan waar na lépp, leeral na lépp. Waaye nag fi ñu tëjee suñu kàddu mooy azikru wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluuna. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa ne mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam naa ne foofu la ñuy yemale suñu kàddu ci yeneeni émission incha allahu rabbi ak yeneeni jotaay. Waaye nag maa ngi nuyu sama caméraman bi di Mahfouz Mané, ñu gën koo xam ci Mahfouz Cheikh Mané, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre ci internet bi incha allahu rabbi. Seen mbokk la woon, seen xarit Cheikh Bou Kounta Mbaye, ñu gën koo xam ci tàggatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.